Si ma découragé, damaa jug de ko man maa ngi ñibbi, sama heure jot.
Benn nga bu tëmb nga wax de.
Billaahi, barke Seydina Muhammad, dama ñibbisee ba léegi bu may woo faalewu ma ko, damaa découragé. Te ñu ngi waxoon te doon teg ay projet de mariage, di waaj a marié pour bu nawet bi wàccee ñu marié.
Yow de, Yàllaa la yónni ci ñun, ma chérie. Yow moom noonu yónni wuñ la, Yàllaa la yónni pour nga xippi bëtu xale yi jigéen ñi. Du gis ngeen.
Voilà.
Duulkat yaa ngi nii nag, attention.
Gis nga li ma la envoyé.
Moom de laay xool nii di xulleeku fii mel ni Ibu Dem. Lii lan la?
Lii di xoolal, sama copain moo ma ko envoyé. Xam nga dañu war a marié, maag moom def nañu 6 mois.
Waa.
Léegi ñu war a marié, après ma dégg rek dañu kii dañu.
Nañu testé, samay wax la, waa, maa ko wax, samay wax la.
Voilà, léegi nag maanaam moom dañoo sore nag, bokkuñu même quartier bu ñu nekk daal.
Waa.
Léegi ma ne ko bu fotool ma affaire yi ma xool, dama ko ne woon appel vidéo sax, mu ne doonoon mënul def appel vidéo. Après ma ne ko photo ko nga envoyé.
Waa.
Bu fotool ma li yónnee ma ko. Dégg nga, léegi ma xool ko bis xam nga bi baax na.
Bii kay baaxul ndànk sax, luy loolu, yow da nga neex bii ngay laaj ndax baax na.
Voilà.
Waa.
Voilà, ma ne nag dal naa si nag, mu kontaan di jàpp ne dal naa si. Bés si ñu gisee temps yii nii, une semaine la am bi ba ñu gisee ñuy flirté affaire yooyu noonu, ma wàccee sama loxo ci biir tubéy bi bés bi.
Waa.
Bi ma wàccee sama loxo ci biir tubéy bi, damaa découragé. Kii moom bébé yi ñooy xëccoo, maa la gën a dawle.
Ah ah, ma chérie, déedéet, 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 déedéet.
Billaahi.
Non, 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 ma chérie, non, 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 non. Loolu moom du ma ko nangu moom, ma chérie.
Man mii bu ma
Awra ñetti ngëb, awra ñetti ngëb mu doon cucu bébé xarit, du ma ko jël. Te yow, tu es sûr que ne ba ngay def loolu, ba nga lambee melloo dafa kontaan.
Ba yaramam.
Ma chérie, ndànk, déedéet, ma chérie, naa la dóor de. Ba nga doon flirteeg moom, lii na leer, sinon mbelloo naa ko dóor ba mu tëdd. Ba nga doon flirteeg moom, koddal na balaa ngay yóndee loxo ci biir kaljon.
Barke Seydina Muhammad, kontaan naa, ñu flirté lu yàgg, bu kontaan ba taxawal, ma ne xaaral ma làmb xool.
Waaye doomu ram ji fu mu sàccee awra bi mu la yóndee nii?
Kii billaahi bii laa ko meree fan yii bu may woo depuis boobu ba léegi de. Xoolal, noonu laa jógee ne ko maa ngi ñibbi, damaa làmb daj benn ngëb bu tëmb, ma ne noonu lii du dëgg, ma làmbaat mu nekkaat benn ngëb bu tëmb. Bés ma découragé, damaa jug ne ko man maa ngi ñibbi, sama heure jot.
Benn nga bu tëmb nga wax de.
Billaahi, barke Seydina Muhammad, dama ñibbisee ba léegi bu may woo faalewu ma ko, damaa découragé. Te ñu ngi waxoon te doon teg ay projet de mariage, di waaj a marié pour bu nawet bi wàccee ñu marié.
Yow de, Yàllaa la yónni ci ñun, ma chérie. Yow moom noonu yónni wuñ la, Yàllaa la yónni pour nga xippi bëtu xale yi jigéen ñi. Du gis ngeen.
Voilà.
Duulkat yaa ngi nii nag, attention. Awra ñetti ngëb la, xoolal, ñetti ngëb ak bopp bu yëndu la ko yóndee. Billaay, kii moo mën a tas yaakaar.
Kii kay doomaraam la.
Kii kay xaj la, ma chérie. Waa, awra ñetti ngëb ndekete cuccu bébé wa.
Kii de moom bébé yi xëccoo nii moom. Te xool, daf doon bañ appel vidéo pour man, dafay bañ image am génn ndax yooyu noonu. Mu ne ma ah, ma photo ko, mu yónnee ko photo bi bés ba foog ne dal naa ci, ndekki cuucu bébé la yor. Billaahi, boo gisee damaa découragé.
Mooy Doomaraam. Mais yow, lii c'est choquant sax. Man xaaruma woon sax nga wax ma lii.
Billaahi, lii de la ma def.
Ba pare gis nga, ah, ba pare li lay wan wuyu waa ji, mu ngi ko envoyé awra ñetti ngëb ak xaaj ak bopp buy yëndu fu muy dugg. Ba pare wo xolal awra bi, ku góor ki borom original awra, ku moom awra original kooku mu ngi mallu boppam ba daanu nii, ba mën nuyu bi, xolal, mën nuyu bi sotteeku ci awra bi noonu. Photo boobu la ko yóndee woyu bi doomaraam ji. Ndekete day duul kii. Yow ba, ma chérie, tu es sûr que xasoo ko foofu ba mu raaj?
Man damaa sokke, Yàlla xam ne waxuma ko dara ba léegi. Bu may woo moom ba léegi, bu may woo ma damu bu ko jël, waxuma ko dara. Damaa découragé ba jug te ko maa ngi ji. Mu ne ma toogal wax ba sonn, ma ne ko déedéet, sama heure jot na, damay dem. Depuis boobu ba léegi damaa soke, man découragé laa def, mënu ma ko wax dara. Imagine lii ba demoon ba dugg ci biir sëy bi.
Barke salaatul fatiha. Imagine, ma chérie, waa ji nekkoon extérieur, munoo testé original bi.
Aha.
Yow de di nga tiital ñu bëri tey ngeen dee.
Ah, da ngay def attention de.
Ah, lii kay, ma chérie, man mii sax tu m'as choqué, wóor na Yàlla ñaari eh.
Lii de laa gis ba léegi nii, waxuma ko dara, neew ma ko lii la, neew ma ko lee, damaa noppi rek. Mu may wóore ba léegi mënu maa fexe, xaw ma lan laa koy wax.
Loo koy wax, ma chérie? Moom moo la duul. Waaw, yenn fen yi moom nan la ko mënee? Ma moom kay gàcce gi ci côté am la waroon nekk. Yow waroo am gàcce de, moom moo war a am gàcce, ma chérie, parce que moom moo la nëbbatu, nëbbatu la ba nga dem ba testé ci biir néeg boobu. Yee, dinaa la may riir su ma lambee awra bi tëmb lamb lambaat fa laa lay nekk di boxoñ sa affaire yi ba nga ne ma mais yaa ngi may gaañ. Ma ne la déedéet, ma ne la simmil sa tubay, nga ne ma simmi tubay. Attends, ba nga koy def daa dangaa dafa simmi woon tubayam wala yow ni mu solee tubay noonu nga yóndee loxo ci biir na leer?
Non, lii la sol kilo, jiitalu sax kal, solu sax kal.
Daa sol kilo def tëmbal noonu, nee na moom moo yor lu baax bay tëmbal.
Voilà.
Ok.
Kilo kese la sol daal tëdd.
Ok.
Ñuy flirté.
Yow boo ba nga tëmbalee, ma chérie, foofu nga yàqee affaire yi. Mais xam nga boo choqué woo ku nekk da ngay choqué woo ni man bu ma choqué woon fa laay nekk di jàmbaatoo affaire yi, di ko jàmbaatoo ba yow nga ne mais yaa ngi may gaañ. Ma ne la déedéet, gaañu ma la de, dafa am lu may seet. Nga ne ma lan ngay seet? Ma ne la awra bi nga ma yóndee woon noonu moom laay seet sa biir tubéy bi anamu. Ba xaar ba nga naan ma non, mais yaa ngi jàpp sama awra bi, mais li nga jàpp loolu la, mais baaxul. Ba ma simmi sa tubéy bi ba ne la yow xoolal baaxul, nga may laajte ba ma ne la nga ne ma, ma ne la xoolal, yaa ngi yor ay bët, maa ngi yor ay bët, gumba woo gumba wu ma, wàcceel say bët nga xool ba xam yow lii nga ma yóndee moom moo nekk ci photo bi. Ba pare ma génneel la photo bi, damay baadoo la, photo bi laa lay génneel ne xoolal, comparer ñaari, xoolal, xool, sëggal siggi nga wax ma ba xam yow ñaari awra yi ana différence bi. Ñaari ngëb yi des ak bopp bi laa bëgg nga génneel ma, parce que bii déjà bopp sax amu fi, bii dafa tëmb te bii dafa génn. Ñaari ngëb ak xaaj yi laa bëgg nga won ma foo ko dugal yow.
Lii de la.
May la riir ci kër gi laa may la riir ci néeg bi nga ruso rus, ma gën laa teg gàcce. Comme dangaa mën a duul kay, dootoo ko defati. Da ngay xool yéen nii lii dafa mën a choquer nit. Yow moom à partir de maintenant moom kenn du la waxaat bul yeewu ci ay photo.
Moom kay dootuma ko defati moom. Appel vidéo sax duma ko def, damay ñëw jàkkaarloo xool.
Très bien. Yéen ñi nga xam ne extérieur ngeen ne, bu leen nangu kenn ñi seen copains yi nekk extérieur noonu di yóndee ay photo, ndax dañ may déglu, xam nañ ne damay testeloo sama waa team. Ku leen yëndee photo bañal. Appel vidéo boo xam ne day teg caméra bi nii, mu dem ba dem 10 kilomètres, ngay gis kanam di gis waay yàlla. Waaw, bu la kenn taxawal ne sàjj sàjjaral di la wan appel vidéo ay awra neen, mun na doon basu xaritam wala basu dëkkandoom. Fii benn néeg ay 10 góor mën nañ cee dëkk, bul nangu loolu. Maa ngi nii di leen duulal. Appel vidéo bu dee extérieur la ne, bu dee mu ngi Sénégal, yaa ngi Sénégal, fu mu mënti nekk ci Sénégal mun na jël oto ñëw nga testé. Xarit foon ko ba muy wëndeelu, flirté ak moom ba sidditu maamam yépp taxaw, nga yóndee loxo ci biir tubéy nga làmb. Làmbal de, làmb leen de. Ah waa baax na. Collé, yow moom remercier naa la, yow merci rek ngay dégg. Très bien. Non mais sérieusement, ñett nga bëgg xaaj, ñett nga bëgg xaaj sa digganteeg yàlla. Doomaraam. Allo?
Allô, my bestie.
Oui, ma chérie.
Ah. Allô? Soo amee jëkkër mu bëgg nga kay kiiwal si ginnaaw noonu di ko maral foofu noonu ñuy demee toilette. Loolu
ci bunaanees bi, ma chérie, waxal, waxal bunaanees, waxal bunaanees.
Waaw, exactement. Loolu c'est normal.
Bu lay naan nga maral ko moom day juutu wala day mel ni ku nekk si gynécologue?
Du juutu de, day jaaxaan.
Jaaxaan.
Te nga maral ko foofu sax moo ko gënal nga sexal ko Ablaye Ndiaye bi.
Ah, yow maral nga ko wala?
Déedéet, dama ko seexlu.
Man mii di toog di wax ak yow sax foofu, wax dëgg yàlla, ma chérie, lu ma caga-caga ci biir néeg, lu ma doon doon chaudasse ci biir néeg, lu ma bëgg affaire biir néeg, sama gémmañ du tegu ci bunaaneesu góor. Ak loo set set set, bu ma xalaatee day ya fay génn moom, merci rek. Boobaa dinaa wàcc 100 ans, duma arrêté, dinaa mel ni ku ëmb 20 ans. Laay la musta am.
Daa salte trop.
Daa loolu moom, merci rek. Yooyu moom wax dëgg yàlla moom.
Xel ñaar daal damay xalaat daal kii est-ce que doo bokkul boor bi.
Non, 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 daa am góor yu bëgg loolu, ma chérie. Daa am góor yoo xam ne dañuy bëgg yenn saay nga leen di baaraam, am ñoo xam ne dañuy bëgg nga jël sa kii di leen fa raayal noonu, am ñoo xam ne dañuy bëgg yow sa bopp nga mel ni góor guy lekk taatu jigéen rek, nga dem rek sëgg fa di leen defaral. Yooyu dañ koy bëgg, mais c'est pas que góor jigéen la, ay vice la rek, ma chérie.
Ah, ok.
Ay vice salte la. Non, y a pas de souci, mon bébé.
Ok.
Bisous. Am na jigéen ñu koy def de, waaye merci. Boo bëggee sax demal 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 caga yi defal la ko, wala nga jëkkër. Boo bëggee demal fay ñu defaral la ko, wala nga dem xooli beneen gel bu, waaye merci, loolu may naa la ko, demal keneen defaral la ko yii.
Ça va, ma bestie?
Ça va et toi?
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Man dama amoon benn problème. Dama ëmb te sama yaay yëgagu ko, kenn xamagu ko, te ëmb bi presque am na 6 mois.
Ku la ëmbal?
Sama jëkkër la, mais suñu famille dañu tàmm di def comme boo amee jëkkër, tànk lii woo leen te doo leen seen kër, duñ la ko jox daal tànk ñëwul sa kër fanaan si fa.
Tant que ñëwul sa kër fanaan si fa, j'ai pas compris.
Tànk ñëwul sa kër yaay. Comme jël la foofu la la mën a jëlee seen premier guddi sa kër yaay.
Ah, yow daal sa kër famille ngay tëddee daal, sa kër famille yow ku jigéen.
Waaw.
Loolu bu amul.
Léegi Bu am, non, du, mais dama bëggoon rek def loolu.
sa waa kër dañuy mer.
Léegi nag Yàlla dafa dogal man ak sama jëkkër ji ñu sëy ba ma jëlee ci am te kenn xamagu ko.
Waaw, cela veut dire sa jëkkër daa gisee, pardon, sa jëkkër daa gisanteeg yow ci pet, daa di laalanteeg yow.
Waaw.
Nga daa di ëmb sa xappataati. Ñaata yoon ngeen laalante balaa ngay ëmb?
Ay xam naa quatre, quatre, cinq yooyu, parce que bokkuñu fuñ nekk.
Ah, léegi ëmb nga kay, doo ko wax, waxal wax ji rek. Ëmb nga, sa jëkkër la ëmbal, ma chérie. Kenn du la dóor kenn. Ba pare yow nga ne ñaata mois nga am? 6 mois.
Waaw, presque léegi ma mat si.
Te kenn xamul ne da nga ëmb. Seen kër ñu ngi lay gis, gisuñu ne yow da nga ëmb ba am 6 mois.
Non, nekkuma seen kër de, dama nekk feneen, beneen kër, foofu laa féetee.
Kër gi nga féetee noonu gisuñu ne dangaa ëmb?
Non.
Ah, kon sa biir
Dama ragal wax ko sama yaay.
Kon sa biir bi génnagul?
Génnagul de.
Macha Allah. Wax ko sa yaay, ma chérie, parce que foog da ngay soxla sa conseil yu yaay ci moment yi nga toll nii.
Baax na, wax.
Dégg nga, wax ko ko nu mu gën a gaawee mu épaulé la. Sa yaay wax rek la mën, ma chérie, mënul leneen.
Comme ça suñu nekkee ci kaw lal, moom dafay bëgg di jël làmmiñam bi di ko def sama nopp bi.
Sa biir nopp bi.
Di mel ni comme ça ku nekk si lii nii si awra.
Ok, à quel moment lay, attends ma chérie, à quel moment lay def loolu? Bu la bu lay buy sokkanteeg yow nekk sa kaw wala nekk sa ginnaaw wala c'est comment?
Bu nekkee sama kaw.
Buy sokkanteeg yow nekk sa kaw.
Waaw.
Loolu góor ñu bari dañ koy def. Man sama borom kër gii la koy def, ma chérie.
Ah d'accord, loolu laa comprendre woon.
Daf affaire bi daf la gêné?
Non, je ne ma dama comprendre pour man sax moom kese la wala du grave.
Non, loolu excitation bi moo ko yóbbu foofu. Xam nga yaramam bu tàngee yenn saay, boo ko écarté loon sa xàpptaat yi sax mu teg fa gémmiñam, parce que bu góor bu yaramam tàngee, cerveau bi dootu réfléchir ati.
Ah d'accord.
Loolu dong la. Affaire bi day jur góor day neex xanaa après ay tuflit moom dina fees sa nopp bi, waaye garaawul. Boo paree jël sa coton tige nettoyé ko, dégg nga, àddina mu solo.
Suma jëkkër, dama seetlu saa yu may sokkante ak moom day seetaan ay vidéo, comme vidéo laalante.
Waa.
Léegi affaire yi xaw ma déranger daal, parce que neexuma daal. Mais jéem naa see waxtaan ak moom, mais daal nee na moom da koy seetaan noonu pour seetaan. Ba pare dama seetlu aussi bu ñuy sokkante ma nag moom, moom day tëdd du def effort, man maay def lépp. Te en plus day bëgg tamit parfois ma koy maccal ba mu daanu, te bu daanu mun naa ko maccal mu daanu ñaari daanu. Après day jóg dem yoonam, c'est fini daal. Léegi moom du jéem a xool ndax man je suis satisfait ou pas.
Sans déconner.
Ba pare saa yu ñuy laalante aussi day taal vidéo di seetaan vidéo laalante. Man naa ko lii pour lan la?
Su ngeen di laalante ci balaa laalante bi lay seetaan wala ci bu ngeen di laalante en même temps day téye téléphone am di xool?
Yëpp Commencement bi ba fin bi yëpp day seetaan, da koy teg di seetaan. Ma ne ko lii pour la la? Mu ne ma non, man damay seetaan lii pour seetaan. Man ko mais lii boo koy def, man ko day mel ni comme si que man li ma lay def neexu la, yow tu es intéressé que sur vidéo bi. Mu gis si boppam ne ma lii man dama koy seetaan, mais c'est pas quelque chose. Mu ne ma nan laa mun di nekk ak ba pare sama xel di nekk ci vidéo bi. Ma ne ko kon loo koy seetaanee? Man ko ba pare, man ko man mënuma nekk chaque fois may sacrifier pour yow nga am lu la neex. Ma ne ko tu fais pas pareil. Mu ne kon xanaa man li ma lay def neexu la. Ma ne ko neexuma kay. Ma ne ko parce que yow yaa ngi nii. Ma ne ko même si su may caressé wala di def man da koy def quelques secondes rek, après mu arrêté. Comme si que moom daal moo war a moom lépp daal ba jëm ko koy expliquer. Mu nangu ko comprendre.
Ok, ma chérie. Merci Ñanco, mon bébé, merci beaucoup, nuyu naa la. Ma chérie. Combien de temps nga def lii nii, li ngay nettali nii? Pendant combien de temps sa jëkkër bu ngeen tëddee ci kaw lal bi dóorewul, faywul, mu mel ni néew bu ñu daakaande foofu, yow nga def lépp, yow yaay def lépp te yow yaa amul neex-neex? Depuis quand tu fais ça?
Presque depuis mois de février la marié wu.
Mois de février ba ñu ngi ci actuellement août, su ma juumul. Yéen a ngi ci biir néeg bi, yow solu nga ba pare, génn nga, dugg nga ci biir néeg bi. Borom xuur yu diis yooyu moom lan mooy liggéeyam?
Léegi daal moom balaa ñuy commencé day taal kii bi mooy vidéo laalante yi. Proposé man ndax pour ñu seetaan ko man ak moom. Ma ne ko man lii neexu ma, ma ne ko te gisuma ci benn neex-neex, tu comprends? Mu ne ma pourtant neex na de, kaay tëdd ñu seetaan. Te comme que bëgg comme sama jëkkër la, ma ne aussi ma ne bàyyi ma def ko comme defar ko lu ko neex daal et tout. Léegi su ma ñëwee tëdd ñu seetaan, mu féete ma ginnaaw, affaire yooyu daal di ma caressé. Bu demee ba ci kii, mu ne ma léegi, mu ne ma kaay ñu kii commencé affaire yooyu noonu. Léegi su ma jógee man tam def samay kii daal pour satisfaire ko daal, parce que nouvelle mariée laa et tout, te xale laa man, j'ai que 20 ans. Léegi su ma ñëwee, xam nga, def samay genre comme di ko moccal, comme gis naa ne moccal bi tamit neex na ko, parfois ma jënd samay affaire, def lépp lu ma mën daal maa ngi koy def pour satisfaire ko. Mais moom contrairement, xoolal, du def dara. May besti may gis kii daal leen la mën a def mooy xanaa parfois bu ñuy sëkk kii mu def effort bu mu ci am, souvent ma am ci tuuti plaisir, mais jeex na. Mais comme affaire de fowee nii, man maa ko koy defar, mais moom du def dara. Ba pare lu ma gën a métti, suñu tëddee ci kaw lal bi day bëgg di écarter samay tànk, di def yoo xam ne daal affaire de sauvage bi, man du ma comprendre. Su waxee mu ne ma non, lii dafa neex, affaire yoo xanaa yow gisoo ñii ni ñuy def, comme si que moom lu muy gis ci vidéo yi rek lay bëgg di appliquer foofu.
Effectivement, ma chérie. C'est que Waaw.
Léegi ba pare. Cas bi yëpp du lool. Léegi affaire bi nag, affaire bi dem ba déranger ma. Léegi bu ñu bëggee laalante encore, ma ne ko non, dama feebar parce que wala ma ne ko sama xol neexul daal. Su waxee su kiyee loolu, ma gis mu forcé daal def affaire, nga gis parfois bu lendemain bu demee jënd ay affaire andi comme pour neexal ma daal. Léegi man comprendre léegi moom, mais bu ñu génnee si biti, maanaam c'est le mari parfait daal. Suñu génnee bu ñuy doxantu fu nit nekk ak fu nit nekkul, xoolal day téye sama loxo di def genre yoo xam ne papa, parce que bu defee loolu ci néeg, man je me dis que kii est-ce que nopp na ma, est-ce que bëgg na ma? Mais bu ñu génnee si biti, maanaam il se comporte parfaitement ba ma ne non, kon kii bëgg na ma. Mais bu fekkee ñu duggaat si néeg bi rek, je perds espoir encore. Man je comprends plus, heure yi dama jaaxle sax, boo ma gisee dama jeex sax.
Ok xarit. Li may wax rek laa leen di répété waat: 6 mois, 5, 6 mois nga sëy, safe nga tàmmal sa jëkkër lii ba pare, parce que yow dangaa tàmmal sa jëkkër toppatoo ko comme si comme xale bu mënalul boppam dara. Man duma nangu benn néeg may dugg ak góor ci biir néeg, man ak yow ci benn néeg, yow sama jëkkër, man ma lay gën a liggéey ka yow. Yow da nga neex, yow neex-neex bi nga ma koy gën a jot man mii, même bu fekkee voilà maa lay gën a, mais góor moo war a sonn ci biir néeg bi. Lan mooy loolu?
Xam nga tey yow mënoo boole liggéey bi ba pare boole togg beeg yëkk bi. Damaa amul jànk, comme ñu ñaar kese ñoo dëkk. Ndax Yàlla def na moom amul yaay, amul papa. Léegi jànk bi moom day wàcc par 15 jours, moom mooy togg añ, togg reer ak yooyu noonu. Léegi ma bàyyi ba xam ne kii fayeeku na salaire am. Ma bàyyi ba samedi, ma ne jànk bi yow boo toggee añ ba pare rek dama nga ñibbi, man dinaa togg reer bi. Parce que 15 jours am na, dafa waroon a wàcc. Bu mu toggee añ nag ba ñun ñëpp ñu añ ba suur, mais si journée bi tamit maa ngi wax ak sama jëkkër comme di ko jéem a parel psychologiquement, comme guddi gi kay woon que ne dama war a laalanteeg moom en fait.
La vraie team ñoo nekk nii.
Ko Yow, ma ne
Voilà, la vraie team, merci nous.
Ma ne ko man, allo, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg de. Fi mu ne nii kay.
Ma ne ko yow chéri, ndax man sax naa jigéen wala safuma jigéen? Mu ne ma sax nga jigéen kay. Ma ne ko na damaa matalul kaw lal bi wala? Mu ne ma si si, yaa ngi koy matal. Allo?
Yaa kon de wóor na Yàlla buñ la déggul yàlla nañ dee.
Allo.
Yow rek la ñuy déglu, anti tay, ñu ngi lay dégg.
Allo. Réseau bi nag, réseau bi noonu yee ko yónni ah. Allo.
Collé, ñu ngi lay dégg de, sa kaa bi dafa daas booy coupé may xaru.
Allo.
Wàccal, yaa ko tey ci suuf. Merci BG, merci mon petit cœur. Allo.
Allo.
Waaw.
Léegi man ak moom bokkuñu dëkk. Léegi ñun ñaar dañuy gisante. Ba benn jour, ñuy wax appel vidéo. Mu def téléphone am partage écran, ñuy wax noonu daal, di wax yenn wax yi, mooy wax yooyu noonu yaa ma gën a xam.
Waxu biir néegi, waaw.
Waaw, léegi mu def téléphone am partage écran. Ñuy seetaan yooyu. Ñu koy seetaan.
Waaw, ngeen di seetaan fi mu laalante, waaw.
Waaw, ba si yàgg mu ne ma bu ëllëgee boo fi ñëwee di nga ma maccal.
Waaw.
Léegi ma dem fa, ma xam ne man loolu dama kaa seexlu. Léegi man ma dem fa, man ak moom ñuy fulate ba si yàgg. Mu génn ko, mu ne pour man ma maccal ko, ma ko déedéet, man dama ko seexlu. Mu ne ko naa jël sama loxo di ko liwoon noonu.
Di ko ko mballul.
Waaw, waaye ma gis kooku, boo gisee li mu yor.
Waaw.
Li mu yor.
Li mu yor.
Kooku moom ñuy testé moom, kooku gis bopp kooku de te noonu la wooyee nag, moo la envoyé vidéo toggam daa woo ko, waaye li mu yor. Man daal ma fi ni man xale bu góor bi wax ma loolu, man ma ni man ma d'accord ne waaw, d'accord naa pour man pour mu sekk ak moom. Ma dem ba foofu ma bàyyi.
Woon na Yàlla, suite bi duñ ko déglu. Yëg nga lii te bloqué la laa jëm, xamoon naa ne dinaa la bloqué. Allo.
Allô?
Oui.
Bonjour.
Bonjour. Bonsoir plutôt.
Ouais, c'est ça va?
Ça va et toi?
En fait, man, dama soxla woon ay conseils.
Waaw.
Parce que de base, man, j'aime beaucoup ta franchise.
Merci.
Te dama soxla externe.
Ok.
Parce que man, je suis une personne boo xam ne je suis très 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 narcissique. J'étais très narcissique.
C'est-à-dire?
Genre dama bëggoon sama bopp, j'arrêtais pas de me regarder, bëgg samay photo. J'avais trop confiance en moi en fait.
Ok.
Léegi, je suis arrivée à un stade de ma vie boo xam ni genre je viens d'une famille aisée certes, mais su ma gisee mooy tax damay bëgg góor boo xam ne moo ma sut, genre yooyu.
Mais qu'est-ce qu'il y a? Non, non, non. Qu'est-ce qu'il y a? Ci li ma chérie, woo ma lundi, dégg nga, ngir Yàlla.
D'accord.
Woo ma lundi parce que Tidiane mii du ma mën a kaa, gis nga ko nii muy dugg ba pare daa def yaramu neen, bugguma mu feeñ ci live bi. Wuy ma, bàyyi leen ma dem. À lundi mes bébés. Attends, j'éteins le live parce que du baax, du baax. Ba lundi mes bébés, bye.